Jaajëfal suñu ay téléspectateurs de Sunugal 24, topp gi ngeen ñuy topp suñu plateforme bi yanj bi, waaye tamit rawatina suñu plateau bi yanj bi. Salaamaaleykum chers téléspectateurs de Sunugal 24, nuyu waat nañ leen bu baax a baax a baax saa su ne. Comme d'habitude, ñëwati nañ nag ci émission bi nga xamante ne nag moom lañ dëppee Sama Talent, émission bi nga xamante ne képp koo xamante ne am nga talent ci li ngay def rek, tubarkàlla, dinañ la daal di dalal suñu plateau, fas yéene waxtaan yow si say jaar-jaar. Yaa xam influenceur nga, yaa xam influenceuse nga, yaa xam tiktokeur nga, yaa xam tiktokeuse nga, yaa xam da ngay bongo, yaa xam da ngay tama, saa su nekk rek amal talent te ñeme sa bopp. Boo ñëwee Sunugal 24, ñu teg la ci plateau bi yanj bi nga xamante ne moom lañ dëppee Sama Talent, daal di fas yéene waxtaan ak yow si say jaar-jaar. Dafay émission boo xamante ne nag gars yi ko bëgg, du ñun, waaye nag day émission boo xamante ne du ma si wéet benn yoon. Saa su nekk rek dama ciy ànd ak koo xamante ni moom la gars yi ràññee, ñu gën ko xam ci DJ Sall di Saliou Sall. Maa ngi lay siyaar.
Bëgg naa la, DJ Momo.
Yaa ngi am jàmm.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal ami fidèle téléspectateur de Sunugal 24, selon que vous soyez en Afrique, en Europe, en Asie, partout à travers le monde, ñu ngi leen di nuyu tey, amaat mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen ci plateau bu yànj bi. Moom mooy Sénégal.
Damaa delluwaat, xam naa gars yi fu ma romb ñu am Coupe d'Afrique ngay xanaa Coupe d'Afrique daa ñëwaat, mais demeewul noonu. Jàmm ji ci Sénégal rek laa bëgg mu dellu si waat de. Boo tax tey bu wootee jàmm laal version rouge bi. Dañoo sonn kat ci insécurité bi nga xamante ne am na fi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Waaye saa su nekk rek di ñaanal li nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital yi, di wax ni tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ñu génn. Waaye tamit di ñaanal ñi nekk ci prison yi, di wax ni ñi def lu baax te ñu tëjoon leen maanaam ci njumte, Yàlla leen fa Yàlla génnee. Waaye képp ko bon na nga fa des, ñaanaluñ ko kenn nag, mais dafay doon loo xamante ne saa su nekk rek bon dafa baaxul. Bon moom lu ko nit baaxul ci réew te day delloo réew ginnaaw. Wóor na Yàlla, jamono ji ñetti weer yi nga xamante ni ñu dugg rek wala weer yi ñuy waaj a génn rek, li ñu ci dund rek ci insécurité rek dafa doy. Waaw, dafa doy quoi, vraiment. Waaye nag lépp nag nañu ko bàyyi suñu njiit rek, xam naa ni amaana dinañ ko lijjanti léegi léegi. Waaye nag dafay émission boo xamante ne saa su ne fu dañuy waxtaane li nga xamante ne moom mooy actualité. Teewul bu ñu la danelee tamit nga mënee sa boor, teewul dinañu waxtaane li nga xamante ne moom mooy actualité, waaye tamit teewul dinañ jaar ci sa carrière, wax la nga wax yaay kan, téléspectateur wax Sunugal 24 yow yaay kan. Waaye nag tey dañuy dawal ndaw lu xariñ koo xamante ne tubaarkàlla kenn dootu ko présenté Sénégal, influenceur bu mag la, waaye bokk na ci ñi nga xamante ne nag dañu koy tudd, ñu gën ko xam ci Laye le Chef. Laye le Chef, dama lay nuyu rek di la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi.
Waaw, mais moo ñu ngi lay fay, mon frère, ah. Di la bëggee, di bëggee képp kuy suivre Sunugal 24. Ah, télévision bu mag bi, macha Allah. Di bëggee aussi sama frère Saliou, ah. Fu moom, macha Allah, àddina xam nañ ko ci liggéeyam bu rafet. Àddina xam nañ ko ci xarañteem ak ci bëgg li muy def.
Macha Allah.
Xam nga, tout comme toi moo yow, bon. Di lay bëggee daal, di bëggee ñëpp, macha Allah.
Vraiment, ayca mi ngi noonu. Saa su nekk rek kii daanaka kenn dootu ko présenté TikTok bi, kenn du ko présenté YouTube bi. Kii nag mooy borom info sur rapide. Waaw, ki ngeen di dégg info sur rapide, maanaam lépp loo leen di gis rek ñu koy publier, info sur rapide borom a ngi nii toog. Kii mooy PDG bi, mooy DG bi, mooy publier, mooy filmer. Lu doy waar nag mooy lépp foofu, mi ngi noonu.
Amaan mbégte bu baax a baax ak contentement ànd ak moom suñu biir plateau, ñu gën ko xam ci Laye le Chef. Donc ki nga xam ne nee naa la tey jii nii dootuñu leen ko présenté, mën-mënam ak gëm-gëmam moo ko indi fi mu toll. Donc ki nga xam ne tey jii nee naa la peut-être amul envie ubbi nii rek jël jéggi saay tak ubbi dara wala lii nii. Mais boo xoolee yi ciy def yu am solo yi nga xam ne moom la ciy dugal. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ci plateau bi moom dina ko jaajëfal.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk rek dafay émission boo xamante ni Sama Talent la, dañuy waxtaanee actualité laataa ñuy dugg ci carrière bi, laataa ñuy dugg Laye le Chef moom mooy kan ak nangam nangam. Gis nañ ni jamono ji te moom doomu Pikine la. Ku nekk xam nga ni doomu Pikine la, te jamono ji passé gis nañ ñu Pikine am na ku ñu faray. Waaw, kooku nga xamante ne moom mooy Kiné. Nan ngeen di dundee insécurité bi foofu nga xamante ne moom Pikine?
Waaw, mais nekk loo xam ne c'est déplorable. Ñun ñëpp dañuy xëy di ñaan Yàlla mu wàññeeku. Dañuy xëy di ñaan Yàlla dootuñ ko gis. Parce que ku tiitul tamit doo nit.
Dëgg la.
Ay doomu aadama lañ. C'est juste que nag bon, parfois dañuy jël lépp rek centralisé ko biir Pikine, du Pikine kese. Te Yàlla mi dara teewul. Xam nga, bëggu ñoo mu demee noonu, def na si même jour bi ñu ne am na ku ñu rey Wakaam, xam nga si lendemain bi. L'autre jour ñu ne am na ku ñu rey commence encore.
Mermoz am na bu ma jum.
Jàmm gën comprendre. Donc ñaanu moon mu demee noonu. Mais bu yemoon Pikine kese, dañu naan waa Pikine ak insécurité.
Dëgg la.
Waa Pikine ak violence. Te du Pikine kese, Sénégal la. Te li ñu daan gis ci film yi, daan ko ragal. Wala daan wax suñuy doom bu ñu ko seetaan, te moom la ñuy dund ñun.
Dëgg la.
Loolu ku koy dund di nga tiit.
Dëgg la.
Ñun dañuy tiit chaque fois comme ñëpp. Xam nga, rawatina ñun ñi nga xamante ne dañoo njaboote ay jigéen, dañoo njaboote ay gone yoo xam ne xamaguñ dara.
Dëgg la.
Ñun amaana ñun li ñuy dund weesu ko. Yàlla suturaal ñu ñu mucc ba léegi, ñoom mën nañ cee bañ a mucc wala mën nañ cee bañ a am, mën nañ ko bañ a éviter ñoom. Donc bon, saa su nekk dañuy tiit.
Waaw, saa su ne gars yi des fois ñi naan liggéey amul ci dëkk bi, moo tax gars yi bon dañuy am temps ñii di def naka suñu noonu. Yooyu noonu tey jii nii boo ci doon kàddu yi nga xam ne moom ngay sànni ci wàllu gars yi ñu koy wax, maanaam chômage bi am ci dëkk bi, yan kàddu nga ci wax?
Waaw, mais li ma si wax mooy bon, je suis bon, je vais pas aller en parallèle avec les autres. Nit ñi damay dégg ñu naan ñàkk liggéey bi la. Mais doomu aadama dund na ba dee amul liggéey te taxul mu jaay ngorom.
Dëgg la.
Doomu aadama dund na judd rek am liggéey. Am na ñoo xam ne dañuy judd rek seen papa defal leen benn fonction boo xam ne seen i entreprise dañuy am fonction bi ñuy nekk xale ba ñuy am 18 ans commencé jël relève bi di liggéey. Te terewul chaque fois nga dégg dem nañ prison wala def nañ musiba wala def nañ ñu ngi ci nangam ak nangam.
Dëgg la.
Affaire bi pour man fléau bi loolu du cause principale bi. Cause principale bi mooy ñàkk gëm-gëm bi. Ak ñàkk yar bi, éducation de base moo manqué léegi.
Dëgg la.
Dañu toll foo xam ne booy yi ñenn ñi ñu ngi yóotu loo xam ne mënuñ koo jot. Ñàkk gëm seen bopp mooy waral tey bu ñu amul li ñu bëgg, ñoom dañuy jéem a def leneen pour am li ñu bëgg. Te am na di nga toll foo xam ne booy yi rusatuñu kenn, ragalatuñu kenn. Man bokk man ba nii may waxee dama ragal sama yaay. Ba nii may waxee su ma waxoon sama yaay damay dem émission, mu ne bul dem, damay toog.
Dëgg la.
Dama ko ragal, du parce que daf may dóor, du parce que daf may saaga, parce que dama ko jox cër. Il faut que booy dellu gëmaat seen bopp, fonk seen i waajur.
Dëgg la.
Te waajur boo ko fonkee du la teg sa axe boo xam ne bu négatif la wala du la dugal si loo xam ne négatif la. Tey ñu fiy nekk di jël ay drogue ñoo def yenn affaire yi. Te yaakaar naa ko amul liggéey ba am weccet boo jëndee drogue, kooku weccet boobu boo ko dajaloon bu yàgg nga am liggéey. Nga am weccet boo jëndee drogue, même si que ne on reconnaît tout le monde que ne instant bi drogue bi c'est accessible, même weccet da nga am drogue.
Dëgg la.
Mais weccet boobu booy di jëndee drogue bi, bu ñu ko dajale woon mën nañu see liggéey dara.
Dëgg la.
Donc mënu ma nangu ne ñàkk liggéey moo tax booy def violence. Benn ñaareel bi mooy booy léegi amatuñ loo xam ne mën leen a tiitloo, su ma defee nangam nangam fekk ma ci, amatul. Tey moom mën na ne tey su ma mbéjee laay si kaw plateau, ci plateau bi mën nañ ma dàq suba.
Dëgg la.
Mbéj laay benn saalu ne su ma saagaa laay wala su ma waxee lu insolence plateau bi suba dama xëy si. Mën na ragal loolu. Mais booy amatuñ ñu ragal pour ñàkk a def dara.
Dëgg la. Dëgg la, ragalatuñ dara.
Amatuñ ñu sóoraale.
Dëgg la.
Peine de mort bi yow d'accord nga ci?
Non, man je suis d'accord pour toutes les formes de correction.
Ku rey ñu rey.
Je suis d'accord pour toutes les formes de correction parce que tey ñaanuma ko Yàlla, tey comme moom moo li ma wax sànq, ki ne ki ñu rey sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Sama xarit.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Tey amin bi ma dugalee suñu vocal yi mujjee échangé, ñi ko doon suivre sama esot dañ doon jooy.
Ndeysaan.
Kon ñi nga xam ne ñu ko doon suivre di jooy, waxuma la ak man mi doon échangé, sama xarit la woon keuse. Tey ki ko rey, Yàlla ma Yàlla baal, mais su ma gisoon avant ñu koy yóbbu wala ma gis ko avant, mënoon naa def beneen njaaxum.
Dëgg la, dëgg la.
Donc kon mënu ma bañ peine de mort, lu raw peine de mort sax bëgg naa ko.
Dëgg la.
Parce que parfois Yàlla day dogal, am na ñoo xam ne Yàlla day dogal seen bakkan jaar si loxoy nit mu nekk lu ñu tey. Am na ñoo xam ne Yàlla day dogal seen bakkan jaar si loxoy nit mu nekk lu keneen planifié.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne Yàlla day dogal seen bakkan jaar si nit mu nekk loo xam ne teyuñu ko. Parce que juste toujours dans l'actualité, boo gisee Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Mës na fi am benn comment encore benn ndogal bu mel noonu boo xam ne teyu ko.
Dëgg la.
Njaay man ni ma ko xamee mënut a dëgg mbóot mu dee.
Dëgg la.
Mu def affaire bu ndaw boobu, kooku soo nekkoon ku rey dañ laa war a rey, kon su boobaa Njaay dañ ko doon rey.
Dëgg la.
Donc d'accord ma si ku rey nit dañ laa war a rey, mais ku rey nit dañ xam ne lii da yaa ko tey wala lii yaa ko planifié, dañ la war a rey wala ñu defal lu raw lay.
Tey ko. Dëgg la.
Loolu laa bëgg.
Macha Allah, am na solo loolu tubaarkàlla. Ñu gën leen di fàttali que ni moom la ñuy àndal rek koo xamante ne ñu ngi koy dippee Laye le Chef, moom moo yor nag tout ki nga xamante ne moom mooy chargé de publication annonce de Wally Seck et le Ramdan. Laye le Chef moom moo ko yor. Léegi mën nañu ñëw rek ki nga xamante ne moom mooy ci base carrière bi, bu fekkee dafa am loo ci sànni rek.
Dëgg la, am na solo. Tey jii nii gars yi jàppee woon affaire bi portable taxaw filmé, jàppee wuñ ko woon dara. Mais tey nga dem ba gis ci gars yi di ci gagné seen fii. Dem ba yow nga xam ne sax peut-être da ngay jël ay cag-cag di ko jox ay nit, créer ay emploi ñu ciy liggéey. Tey jii nii bu ñu mënoon wax tuuti ci wàllum réseau yi, lan la la apporter, loo ñuy wax?
Waaw, mais avant tout di sant Yàlla, mais aussi di remercier Wally Seck. Di remercier bu baax.
Moom Wally.
Chéri soxna, ñun amuñu fayam, man bokk man laa le chef amu fayam.
Dëgg la.
Man su ma sant Yàlla, sant sama sëriñ jël Seydina Mohamed, sant sama waajur, damay sant Wally bu baax parce que mënoon na bañ a yomb. Je dis bien mënoon na bañ a yomb. Man employé Wally Seck la. Mais su ko neexoon mu employé la di la defal ay limites. Ñun bi ñu Wally di jël, jëluñu woon pour suñuy téléphone. Bi ñu Wally di jël, jëluñu woon pour suñuy téléphone. Bi ñuy liggéey ak moom, liggéey ñu woon pour suñuy téléphone. Malgré que nag téléphone bi si la bokkoon, ñoo ko si boole woon parce que ça facilité un peu tout petit peu le travail. Mais dañuy dem ba si biir doomu aadama bi, bon, boo dee xalaat bëgg dara, da ngay jéem a créer avancé. Parce que ki ñuy liggéeyam dool dafa bëgg dara, donc da ngay ànd ak moom nga bëgg dara. Bëgg dara moo taxoon ñu dem ba créer suñu yeneen page si biir. Page yooyu téléphone moo ko doon doxal. Avec le développement, bon, des sites, des comment encore de l'internet. Ñu créé ay page, par exemple Facebook. Daan foo ak suñu téléphone. Daan dugal boobu ñu ngi ne gën a nekk xale. Mu si ànd ak ñun di ñu encouragé, di ñu yokk doole. Snap ñëw, ñu ànd ak Snap. Di si jéem mu ñuy encouragé, di ñu may ay affaires yoo xam ne bon, c'était trop essentiel pour mu ñu accéder si li ñu bëgg.
Dëgg la.
Bi ñu demee tey ba ay YouTube ñu gëm ko tuuti ak seen sa yooyu. Ñu siy dugg di si am benn weccet ak di si am yenn affaires yi, yenn contrat yi. Non, kon ñu ngi si gis suñu bopp.
Dëgg la.
Donc gis suñu bopp boobu dañ koy sant Yàlla, mais sante ko suñuy waajur. Mais aussi di ko sante Wally Seck. Ndax bu ko neexoon du demee noonu. Bu ko neexoon mu yem lañu fi mu ñu li tax ñu liggéey ak moom. Bu ko neexoon du ñu may loolu. Waaw, en quelque sorte donc.
Mais relation bi nan la dikkee sa diggante li nga xamante ne moom mooy Wally Seck?
Su ma diggante Wally. Wally day sama mag. Avant day sama mag parce que ñun Man Fallou Ndiaye Benjamin mooy sama seex.
Fallou Ndiaye Benjamin.
Waaw, man ku ñoom Fallou Ndiaye Benjamin sama kër. Fi ma yaroo ak ku ñoom Fallou Ndiaye Benjamin ka Khady Ndiine. Ñaari kër moo doxoon seen diggante. Safula benn kër. Ma yaroo noonu daan jàng boo ko Fallou Ndiaye di foo di def lépp. Wally Seck nekkoon kër Khady Ndiine, nekkoon ko ñoom Fallou Ndiaye. Nekkoon di football, jamono jooju joueur la woon.
Dëgg la.
Mais ñun dañ ko doon tiitaroo. Parce que joueur la woon. Jamono jooju ñun diw joueur la. Ñu nekk ay boy ñun. Bon, dañ lay fan. Non seulement sa papa mooy Thione Seck rek, tu es fan en Ñu fan ko di ko tiitaroo, mu nekk suñu mag.
Dëgg la, dëgg la.
Ñuy dem ñu xamante foofu, ñuy dem di dem ba Yàlla bi dara teewul def moom mu génn dem kaaw ba. Ñu continuer di jàng suñu jàng, nekk si ñu war a nekk. Ba Yàlla mi dara teewul def mu retourné waat ñëw nekk si musique bi. Ba am si benn empreinte bi. Xam nga ñu koy côtoyer di ko côtoyer. Bi mu laajee mu engagé ñu liggéey, mu engagé ñu commencé liggéey. Mais relation amicale bi moo jiitu relation professionnelle.
Professionnel bi. Ay ci mi ngi noonu.
Ayca, ba tey loolu am na solo. Ba tey di leen fàttali que ni ñi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Laye le Chef. Des fois ñu dégg gars yi naan bu góor di affiché wu, parce que même lu la Wally di woy yëpp, des fois ñu gis ci kaw scène bi, c'est tout un problème. Tey jii nii gars yi naan peut-être dafa modeste, des fois da ngay gis ci commentaire yi. Wala toppul Wally ndax feeñ. Est-ce que loolu noonu ñuy wax dëgg la?
Waaw, mais man.
Ndax buzz affaire.
Man non, man Wally dama ko bëgg, sama mag la, ma bëgg ko. Dama ko fonk, sama patron la, ma fonk ko, jox ko cër bi. Te nit ki yaakaar naa boo ko bëggee fonk ko, da ngay xool li nga xam ne moom nga ko mën a apporter, mais pas ngay xool moom lu la mën a apporter avant.
Dëgg la.
Nit ki, sa relation ak nit ki, doo jiital sa intérêt personnel d'abord. Parce que soo bëggee kaas say droit, il faut que nga def say devoir. Man samay devoir si Wally, su ma ko dee def rek, aw ma temps feeñ. Waaw, man sama devoir si Wally mooy ma feeñal Wally. Ki war a feeñ, boo ko bëggee feeñal dëgg dëgg dëgg, pour man am waroo am temps wu feeñ. Man soxlawuma temps wu feeñ. Su ma bëggoon feeñ, feeñ naa ba yàgg, parce que ki nga xam ne yéen a ngi liggéey depuis 2014. Ngeen di liggéey, mu lay tudd, di la way, di la sagal fu nekk, jox la cër bi. Heure boo bëggoon a fës, da ngay fës.
Dëgg la.
Donc bon, du fës moo ma yitteel. Benn malgré que nag bon, Sénégal dañu toll si jamono ji boo xam ne nit ñi dañuy fës de trop. Mais man dama ko xaw a ragal en quelque sorte. Dama ko xaw a ragal parce que dama xam li nekk si fës. Inconvénient yi dama ko xam.
Dëgg la.
Peut-être nag bon, ku nekk ak li la jig.
Dëgg la.
Man fës bi li ma jig nekkul ci biir fës bi.
Dëgg la.
Donc c'est ça.
Saa su nekk dafay doon loo xamante ne ñi ko bëgg bari na, mais am na si loo xamante ne jóge leen, am na si loo xamante ne sama genre dañu bëgg succès, dañu bëgg feeñ. Saa su ne dañ naan nit ki waaw ma xam waaw dañ ko bëgg. Wallaay dem rek laa ci doon waxtaan, dañ koo bëgg waaye du lu baax. En général boo xoolee célébrité yi, bu ñu ko waxantee te dee du ñu wér.
Waaw, siiw du jaami borom.
Siiw du jaami borom, wallaahi du ñu wér. Mais nag concurrence bi di nga xamante ne am na, mënuñu ko xam, mënuñu ko dippee concurrence, mais mënuñu ko dippee entre ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck ak Sidi Diop. Ndax ku nekk xamoon ne ay jamono Sidi da doon yëg ci ay seen Wally. Waaye léegi jamono ji yoon bi xale bi dafa jël yoonu boppam. Yow lan nga ciy gis? Te parce que léegi booy bi nee na moom, waaw, booy bi nee na daal moo fi nekk jamono ji, moom centre kenn ku dul boppam.
Ah mais man mën naa ci wax. Parce que mën naa ci wax ndax Laye Chef Wally lañ ko xamee. Mais mën naa ci wax parce que Wally Seck moo jàppoon sama loxo dénk ma Sidi Diop.
Wally Seck moo jàpp sa loxo dénk la
Dénk ma Sidi Diop 4 heures du matin. 4 heures du matin, je dis bien. Sidi di ma woo téléphone 4 heures du matin. Boo fàttalikoo am na benn anniversaire Momo Dieng. Bu mu doon def, war a def anniversaire bi Baaramundi. Sidi war a tëgg Five même jour bi. Ma amoon benn coow bu xawoon jib Sénégal tuuti. Boobu maa ngi liggéey ak Sidi. Li tax ma doon liggéey ak Sidi, Sidi ñun ñëpp sama xarit la. Maa gërë nag léegi dégganteetuñu parce que bon du dara, mais dégganteetuñu et tout. Mais sama xarit la. Jamono jooju ñu ngi doon liggéey. Mu may woo parce que dañoo doon job si affaire promotion événement bi. Bi may woo ñu ngi kër Waly, boobu Waly ngi njëkk a dëkk Nord Foire, demagul Almadi. Ñu nekk si promotion pour ñu nekk si promotion d'événement bi, may woo. Ma jàppoon mun ma kon décroché, ma bàyyi sama téléphone muy sonné. Wala en personne mu ne ma doo wuy ki lay woo. Ma ne ko xam naa li may doy après na kii, mu ne ma non, hey, kii dama bëgg nga jàpp ko ni nga ma jàppee.
Dëgg la.
Waaw, lay wax de 4 heures du matin, je dis bien. Dama bëgg nga koy jàppale man ni nga may jàppale.
Jàppale moom Sidi.
Sidi Diop la mu wax de. Dama bëgg nga fonk ni ma fonkee. Ma décroché Sidi, wax ak moom ne ko pourtant sax Wally moo ne ma nangam ak nangam nangam, mu retaan, sama mag la yooyu noonu. Bi affaire boobu jàllee, waxu Wally ma jël ko au léger, à la léger autant pour moi. Ñu am benn match ñu ne ñoom Balla Gaye, Amadou Bari. Bi ñu amee match anniversaire Fallou Ndiaye Benjamin la woon. Ñu am match ay ñoom Wally, ñun dañoo tardé sax, man ak Wally ak Pawlish ñoo ànd ak kan ak benn garde corps bu ñuy wax 50. Ñoo ànd. Bi ñu tardé ñëw fekk ñoom Balla Gaye mën nañu 2-0. Bi ñëwee juste rek Omar Bass, ku tudd Omar Bass, xaritu Sa Thiès la. Maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu Balla Gaye sama xarit, di nuyu Sa Thiès. Kar ñu quoi, nañ ñoo leen mën a 2-0, affaire mel noonu quoi. Wally ne su ma ñëwee lépp changé. Bi Wally ñëwee ñu def ay changement. Ñu génne pratiquement la moitié de l'équipe à la mi-temps. Mais boobu Sidi Diop génnul et tout. Comme que man ñëpp a ngi fubal. Donc ma fubal fubal, dama bëggoon fubal nag. Ma bëgg a fubal, ma ne léegi Mass donc Mapenda Seck la. Mass ma doon def changement, ma ne ko Mass léegi man damay jouer, mu ne ma xaaral Sidi may la parce que changement yëpp jeex na, Sidi rek moo kii gum quoi, moo génn.
Moo génnagul daal.
Xaaral Sidi mel na Sidi mel laay le chef. Sidi na ma xaaral.
Ma woo ko comme que entre amis noonu, xam nga affaire football la, affaire seytaane. Mu xaw a bañante ba ñu xaw a xëccante yooyu, xaw a merante tuuti, xam nga. Wally woo ma, kott ma. Dama laay, dama la ñaan ngir Yàlla, kii dama la koo dénk. Ngir Yàlla dama la koo ñaan. Ak Sëñ Tuubaa mi ñu bokk. Ma jàpp wax boobu nag, jàppee Sidi frère. Léegi donc man ki nga xam ne moo ma dénkoon rakkam. Mën naa ne sax Sidi doomu Wally. Nga xam ne moo ma dénkoon doomam, je dis bien. Ndax li Wally def si Sidi, Sidi xam na ne nit du ko def si moom.
Dëgg la.
Su ma xamante dëgg. Ndax lu ma xam laay wax. Buñ daan nekk studio Lamp, Golf Sud. Dafa jàkkaarloo kër Cheikh Gueye bëgg Bamba, wetu kër Mel Jëna Fall. Sidi daa ñëw di ataaya. Ñuy wax loolu, ñu si bëri fekk ñu ko, xamuñ sax nu demee.
Ndeysaan.
Loolu ku mel ni Babacar Touré moo si mën wax, ma xam ne fekke na ko, ndax fa la ko fekkoon. Ku mel ni Samba Ndox, tëggkat tama. Cheikh Gueye bëgg Bamba. Ku mel ni Ousmane Thiam Dogo. Ku mel ni Sëñ Fallou Mbacké. Ku mel ni Mame Cheikh Niang rek Ndongolo. Daana ko fa fekk ak sama benn copain bu tudd Idi. Bu daa Sidi daa ñëw da ataaya, ñu naan ko Ndongolo numéro 2 boobu, xalaatuloon ci àddina dana toog ak Wally sax, Wally di way.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Donc man fii si Wally laa ko jàppee. Kooku su ma toogee te ñu naan concurrence ak Wally, damay xam ne ñiy wax ñooy wax rek, mais Sidi sax moom xalaatul loolu. Donc concurrence amu fa. Dadi nag musique Sénégal, ku sañoon mel ni Wally. Te nit ki nga bëgg a mel ni moom, da ngay xool li muy def nga koy def, c'est normal.
Dëgg la.
Donc Sidi li muy def, c'est normal mu koy def.
C'est normal.
Yow daal jàppoon ni concurrence quoi.
Non, mënul nekk concurrence.
Suba teel ñoo koy buux ak léegi def sax bugg ko yooyu noonu.
Suba teel ak tàkkusaan ak timis ak fajar si yam. Tey Sidi Diop bu ko ay camion doon buux, du mënul nekk concurrent Wally. Sopp na Wally, bëgg na Wally, fan na Wally. Day roy si Wally, c'est normal mu roy ci Wally. Te ki nga xam ne da nga koy roy, bu la neexee bu solee casquette nga sol casquette.
Dëgg la.
Bu la neexee fu Saliou def benn casquette, ma def casquette parce que dama koo bëgg.
Dëgg la.
Bu ma neexee ma ñëw romb gis ne moo maillot Sénégal, ma dem sol ko parce que dama koo bëgg.
Dëgg la.
Loolu taxul ñu concurrence ma ak moom. Wally, respect bi mu am si musiciens yu mag yi, c'est impossible booy ñàkkee ko respect. Parce que dafa am respect si ñoom ñëpp. Donc bu ñëwee tey, booy yi nga xam ne dañ ko war a jàppee musicien bu mag di ko manque de respect, Sénégalais ñooy wax rek, mais Sidi en âme et conscience bu wéetee nga ne concurrence ak Wally, dinaa la concurrence yu ma ak Wally.
Ndeysaan, mais.
Moom bu ñu xoolee ay rapport am. Tey jii nii duñ gis say la plupart say plateformes.
Foofu laa bëggoon a wax.
Kudul Kudul Wally Seck.
Kudul Wally.
Tey jii amoo sax xanaa rapport ak ñeneen ñi wala comme lu Sidi doon sa frère la ma doon doo koy couvrir des fois?
Non, attends, attends, mais bien sûr, bien sûr.
Yaa ngi dugg ci TikTok bi wala YouTube bi nii.
Donc non, attends, Non, attends, y a une chose, ah. Y a une chose. Tey man Laye le Chef ni muy liggéeyee, dama ko personnaliser sama idéologie bopp. Maanaam tey dama am ay page. Tey boo demee, man am naa groupe Facebook boo xam ne 900 000 membres la. 900 000 membres, je dis bien. Ma am benn groupe Facebook boo xam ne 500 000 membres la, boo tapé da nga koy gis. Bi am 500 000 membres, laa déjee Wally, def ko groupe Wally Seck, Wally Ballago Seck. Bi am 900 000 membres, ma élargir ko. Foofu tey dama am ay frères. Man El Hadj Keita sama frère la. Mu tudd Bass Thioung sama frère la. Mu tudd Bambali sama frère la. Kan Diallo sama frère la. Talla Diazaka sama frère la, waxuma la ay xarit de, sama frère la. Commence d'encore nu mu tudd Mandiaye Seck sama frère la. Bambali la même chose. Commence d'encore kii nu mu tuddati, l'autre là, rakku kii bi. J'ai oublié le nom, sama Demba Guissé.
Demba Guissé.
Demba Guissé sama frère la, sama conseiller, yaa ngi ko ma seq ak ñoo xam ne ku lim da ngay juum, ñoo xam ne samay frère lañ. Am ñoo xam ne samay xarit lañ. Comme par exemple ay Sidi, ay Momo Dieng, ñoom samay xarit lañ. Kon ñoom ñëpp ñi nga xam ne samay frère lañu ak samay xarit, mënuma lim jigéen ñi. Kenn ku ci nekk li ma mën ak yow dama koy def. Mooy ku si am bis, ay tarbaak yëpp, ku si am bis, su ma amee affiche dama koy dugal sama page yooyu nga xam ne am na 900 000 membres, pour ñëpp la. Ku si am bis woo ma nañ kaa ñu liggéey, damay nekk ak studio di couvrir comme il le faut. Ku si am bis soo ma woowee, je dis bien. Donc li différence bi ak Wally mooy Wally mu woo ma ak mu ñàkk maa woo, sama liggéey la, damay dem defi ji ko. Ma dégg ko ak ma ñàkk koo dégg, sama liggéey la, damay dem defi ko. Te nga commencé sama patron la. Mais nag ku ma si woo ne la kaay def nangam, parce que dëkk ba yàqu léegi. Da ngay dem seen Sunugal 24 toog fa sax ñu ne waaye kii est-ce que du waa Tektal ñoo ko fi yónni?
Dëgg la.
Soo demee fu ñu la woowul, suñ la fa yebee, yaa ko def sa bopp.
Dëgg la.
Boo demee ci ku la invité wul, bu la saagaa yaa tooñ sa bopp. Waroo fayu.
Dëgg la.
Donc nag dafa am ñoo xam ne samay frère lañ, samay nit lañ. Bu baax ñooñu dama leen dugal samay page. Boo vérifier samay page da ngay gis damay dugal ay nit, mais nag am na page yoo xam ne di nga xam ne Laye Chef ko moom. Loolu mooy problème bi. Donc Mame Sall du mën a xam ne Laye moo publier lii pour El Hadj Keita wala Laye moo publier lii pour Talla Diazaka, fekk na Laye ko def.
Dëgg la.
Mais nag page boo xam ne Laye Chef moo nekk si page bi, non non.
Ok, Aïcha, mi ngi noonu, mu ngi noonu, am na solo loolu torkal. Ñu koy jaajëfal bu baax Laye Chef. Amaana liñ ñu jagleel si waxtu daanaka jeex na, même bu dee tuuti la sax dañ ko ci daal di doolu, bu fekkee dafa am loo ci yokk tamit.
Waaw. Bëgg naa ñu ñëw ci.
Waaw, mooy ñànk Faramareen, moom mooy ménageur ñànk Faramareen, Aïcha.
Waaw, bëggoon naa ñu ñëw ci tuuti. Tey jii nga nekk maanaam Faramareen, peut-être même ñànk sax moom tamit Faramareen la. Mais est-ce que tey yomb na ak job bi ngay def nga nekk ci ñànku, Nekk ci Wally. Job boobu noonu, est-ce que c'est facile?
Non, yombul. Yombul, mais bon, nit ki moom lépp loo song rek, dafa fekk nga mu xalaat ne mën nga ko yenu. Te nag dafa nekk ne ñooñu may nekkal dañu neex nekkal. Ku mel ni ñànku ak Mandumbe, macha Allah, li tax ñu neex nekkal mooy dañuy dégg ba pare dañoo mën li ñuy def. Tey ki nga xam ne dafa mën li muy def, amoo touche bu bëri booy indi. Ki nga xam ne dafa dégg ba pare dafa gëm boppam, amoo lu bëri lay corriger. Ñànku dafa gëm boppam, moom Mandumbe dañoo gëm seen bopp trop sax. Trop, donc ñooñu doo sonn trop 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 trop. Malgré que manager une personne, c'est trop difficile. Dafa métti, mais bon, doo sonn ni nga war a sonnee trop trop, ndax ñànku du la xaas dara. Mandumbe aussi du la xaas dara. Du coup dina métti, mais bon, dañ ciy gérer. Di foofu may remercier waat encore Waly ak jabaram. Ndax bu leen neexoon soxna Aïdara woon kooku du nit, macha Allah. Bu leen neexoon ñu bloqué ñu si ñu limité si ñoom. Mais dañ lay ubbil di la yaatal. Soxna su ma jaaxle sax si yenn affaire yi si gérer ñànku, dama koy woo madame nii ak nii, wala ma toog ak moom mu conseillé ma, teg ma si benn axe boo xam ne damay gis ne axe boobu mooy axe normal pour ma jàppale ñànku si dara. Donc encore une fois métti na, mais bon, ñu ngi ci. Ñu ngi ciy jéem daal, waaw.
Aïcha, ku nekk xam ne ne moom la ñu dippee Laye le Chef, borom info rappeur, info sur et rappeur, ah. Tubaarkàlla, mu doon ko xamante ni gars yi ràññee nañ ko bu baax ci ay plateforme yi mu nga xamante ni moom la moom, waaw, waaye tamit di manager ki nga xamante ni moom mooy yàqu Ñanko Framaren. Waaye nag bu fekkee dañuy dugg moment de divertissement, ñu daal ci tëmbal tuuti rek, ñu dem moment de divertissement te ñëwaat. Aïcha, mi ngi noonu, moment de divertissement fu mu tuut a gàtt rek, ñu daal koy tënk rek, nga waxtaan ki nga xamante ne moom mooy sa invité bi di Laye le Chef.
Mi ngi noonu laay, tey bu ñu la laajoo diggante chaîne ak montre, boo ñuy wax lan nga ñu doon?
Chaîne ak montre, montre.
Montre. Sa xarit ak sa mbokk.
Sama mbokk.
Sa mbokk.
Sama mbokk.
Góoru poli benn jabar nga wala góoru ñeenti jabar?
Dama xaw a yambar nag te dama dënk.
Nga xaw a yomb rek, mais da nga dënk.
Bëgguma jabar, bëgguma xale bi mu bëgg a takk. Ruux.
Mais yaa ngi ci am, yaa ngi am couple wala fi mu doon célibataire?
Non, couple bu dëgër sax.
Couple bu dëgër.
Dëgër.
Ah, mi ngi lay seetaan kon. Nuyuwaale ko nga waxaale turam.
Moom rek laa bëgg.
Turam ak nu mu mel.
Damay bañ gaa yàqal ma.
Gars yi dañu koy wax de.
Dama dégg ñu ne Momo bébé. Ragal ma tudd sa tur. Mais dama dégg ñu ne Momo dafa gaaw ci affaire yi.
Léegi dafa naa stratégie léegi dafa xees wala dafa ñuul?
Bëgguma ba léegi ñu yàqal ma.
Saa yi ki da lay dugal de.
Non, attends, non, attends, xam nga ma dugal. Non, attends, attends. Bébé.
Bu
On se sait. Yaa ma waxoon nañ ko def code, donc nañu def code.
Non, xees noonu, xees wala ñuul, njool wala gàtt.
Xees ba nga ñuul code la.
Loolu mais doo wax tur bi.
Xaw na xees, xaw na ñuul, xaw na njool, xaw na gàtt.
Saa yi daa dëng de, di nga dëngee impulsif.
Man moom damaa dëng. Damaa dëng te jabar xam ne damaa dëng. Elle même comme ça, tu même comme ça, n'est-ce pas?
Ayca, loolu am na. Tey bi ñu la waxoon sa plat préféré lan la?
Suppu kanja.
Suppu kanja moom, ban plat nga gën a mën a togg?
Ban plat? Mën naa togg ceebu jën. Mën naa togg yaasa. Waaw, à part ça, omelette, affaire yambar yooyu.
Ak ay sombeeg ay yooyu noonu.
Waaw.
Tey jii bu ñu la waxoon nga wax histoire bi nga xam ni ba nga judd ba tey moo la gën a marqué ci sa àdduna, ban nga histoire nga ñu
Non, histoire bi ma gën a marqué sama àdduna. Non, mooy bi ma jamee, dama mos a jam.
Jam.
Man jam nañ ma, doon nañ ma jaas. Dama xam nga rek nekk xale. Bëgguma sax di ñëw si genre histoire yooyu. Parce que day xaw a métti parfois nga nettali yenn yi. Mu ñëwaat sa xel, ki la ko defoon nga gis ko. Wala nga dégg ne mu ngi béréb sàngam. Te mënulatoo ko dara, te xalaat nga ne instant bi la defee loolu, heure bi waroon na fekk ñu naan kaaw kinne bi ñu tudd sa tur wala kaaw ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Waaw, loolu marqué na ma trop trop trop. Bëgguma nag revenir si fait yi, mais bon. Maa ngi sant Yàlla bu ma may xolu muñ, ma baal la.
Moom génn na.
Non.
Duggul bay génn.
Dama ko sax baal.
Est-ce que
Dama amoon certificat médical.
Ñu jàmm.
41 jours. Dama ko sax baal ndax étudiant la woon. 41 jours, je dis bien. Baal la, maa ngi lay bëggee, mon frère.
Ndeysaan. Ayca, mi ngi noonu, defe naa ni kenn ah loolu yombul. Ci jamono ji, macha Allah, nga def nit dara ba pare mu ëlbatiku jéggal la. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Xolam bu rafet ak lekk la Yàlla lay fay. Di ko digaat moom bu baax.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk rek ah wéy leen di topp suñu programme fii nga xamante ne moom mooy plateforme bu yanj bi di Sunugal 24, waaye rawatina plateau bi yanj bi nga xamante ne moom lañ dëppee Sama Talent. Ñu leen di jox dig daje nag la 4 samedi incha Allah, la 4 juin 2022, la nuit du Zikr. Ah, foofu nga xamante ne kii moo koy def, Jeylaani Mbaye, moom ci kër gi la nekk, moom mooy def.
Dama lay may parrain.
Waaw, Jeylaani mi ngi noonu.
Dama lay may benn parrain.
Waaw, ayca, mi ngi noonu. Jeylaani, gis nga ko, laay la chef dina la may benn parrain la 4 incha Allah.
Jeylaani dama koy may parrain wu parrain yi.
Ayca, mi ngi noonu.
Mais bëgg nañu nga sànni ñu benn message parce que aussi daa am social boo xam ne dañ koy def. Waaw.
Waaw, parce que
image yaa ngi dinañ ko dugal sax sûrement. Gars yi ñi nga xam ne dañuy def ay opération tout ça te amuñ doole, dañuy ñëw ci émission bi. Gars yi jàllale ko. Jox ay numéro yi, bu ko defee ñu mën ci di participer.
Non, loolu sama patron laa koy jox, Doro Gueye.
Waaw.
Doro Gueye borom xippil xool. Kooku Non, kooku cas yi muy saafara.
Benn cas bu bien.
Yi jaar si man kese laa wax de. Man mënu ma ko compter. Waxuma laa yi jaar si keneen. Doro Gueye nit la koo xam ne. C'est une autre dimension la nekk.
Dëgg la.
Doro Gueye borom xippil xool, maa ngi lay dénk kaa yi. Sama papa, yow xam nga nu mu demee. Te man xam naa nu mu demee. Waa Sunugal 24 duñu am cas yu mel nii. Non, may xalaat keneen. Non, te du ma la njëkk a xalaat ba pare. Doro Gueye borom xippil xool nekk na fi di def lu ne. Man yónni na ma fu ne. Su ma bëggee filmer, mu ne ma dootuma la yónni. Yónni na ma ci ku ne. Te ay yónnent yu ndaw de. Ki yónnee ay tonu ceeb. Ki yónnee ay ravitaillement complet. Ki yónnee ay paiement location wu cinq personnes yu bokkul, kenn ku nekk mu fay la 6 mois. Di la ko jox te du la laaj ndax joxe nga ko. Moo kooku du nit.
Dëgg la.
Daaw man jox la na ma 11 xar. Daf ma woo laay, am nga ay nit de? Ma ne ko waa papa, am na ay nit may sonal de. Mu ne ma waa baax na, defal benn liste, maa leen amee xar. Kooku li muy def ci lu baax ci àdduna du dañ.
Woo ñu suñ social bi kon.
Dina lañ ñëw. Doro Gueye borom xippil xool, PDG. Ah, gars yi de yaakaar nañ la, te xam naa ne ku la yaakaar nga fajal ko, ndax da ngay fajal sax ku la yaakaarul, macha Allah.
Ndeysaan.
Non, c'est un homme de l'ombre kooku. Sénégal amuñu fayam, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Macha Allah. Tout récemment rek dama ci def benn série bu ndaw rek, biñ fi ndax biñ fi dañu dalalee Ngone la Diva. Ngone la Diva tudd na ko xippil xool. Ngone la Diva barki démb lañ ko dalal fii. Mais dégg nañ ci kàddu comme ki ngay wax, tur bi ngay wax, mu koy wax naan dafay dox ci social. Ba pare indi loon na fi sax ay casquette am xippil xool. Moom ñu Doro Gueye xamuñu ko, mais ñu koy jaajëful baax. Kanta Waaw kay, Incha Allah.
li fi 24 di ngeen ko xam. li fi xam ne. Musu leen xam kenn.
Macha Allah.
Loolu moom leer na ma nañ.
Macha Allah, vraiment tout récemment ñu koy jaajëful bu baax. Waaye nag saa su ne rek mën nga looy lan ngay tàggatoo téléspectateur ak lan ngay wax li nga xamante ne ñoom ñoo lay suivre?
Waaw, mais sant Yàlla, di remercier waa Sunugal 24. Di remercier képp ku ma doon suivre à travers vous. Di remercier Momo, di remercier Mame Sall, di remercier suñu cameraman bu yanji bi, ah. Di remercier samay xarit, di remercier sama rakk Ibou. Ibrahima Messi, ah, borom cag-cag bu baax, macha Allah. Di sant Sénégal yëpp. Di wax ne encore une fois, de grâce, nañu delloo si xel yi. Affaire yi amul jullit, amul chrétien, amul autre chose. Affaire yi doomu aadama la. Te doomu aadama war nga am ngor, doomu aadama war nga am dignité. Doomu aadama war nga am looy sàmmonteel, war nga am looy ragal, war nga am looy sóoraale. Te yaakaar naa ku am looy ragal, am looy sóoraale, di nga moytandiku lépp loo xam ne day lore. Ndax nit ki ak lu la mënti def, ak kaa bi lu mu mënti demee, boo ko faatee wala nga gaañ ko, gaañoo ko moom kese. Da ngay sóoraale ñi doon yaakaar ci ginnaawam.
Dëgg la.
Tey am na ñoo xam ne tey ñu ngi yaakaar ci ginnaaw Saliou. Boo ko defee lu métti, defee ko ko moom kese ak lu la mënti def nag. Ñi da ko doon yaakaar mu leen jox dépense, wala mu leen jox lekk, wala mu leen jox naan, wala mu leen jënd ordonnance, wala mu leen jox paiement d'école wala inscription, di nga leen lor. Te fii kenn ku ci nekk lu mu tuuti tuuti am na ñu boot ci ginnaawam. Donc encore une fois, nañ delloo ci xel yi, ñu xam ne Sénégal la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te ku fi lor ni rek sa bopp nga lor. Te ñu moytandiku, surtout jeunesse bi, nañ moytandiku yenn drogue yi, nañ moytandiku drogue. Nañ moytandiku drogue, nañ moytandiku drogue, nañ moytandiku yenn pratique yi. Bokk na ci li gën a incité yenn yi. Loo xamul bu ci dugg, ndax lépp loo dugg dem ba ci biir mën na la laaj loo xam ne war la ko laaj, lu mel ni ay sacrifice ak yenn détails yi, mu dugal la ci yenn bagage yi. Donc encore une fois, la jeunesse nañu bañ a yàkkamti. Suba am na. Te Yàlla mi la may nga dund fekk tey, suba mën na la defal loo gën a kawe sa njort, wala mën na la defal li nga bëgg.
Dëgg la.
Donc nañ bàyyi yootu bi daal te ñu dal. Xam nga ñu moytu violence bi.
Ayca, mi ngi noonu, am na solo trop, kontaane nañ la bu baax Laye le Chef. Vraiment di la jaajëf bu baax fu la ngay defee sa.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, ñu gën ko xam ci Laye le Chef. Nee naa la ba tey, bu la neexee mën nga dem abonné ci plateforme yi nga xam ni mën nga ko dem suivre sur YouTube, TikTok, Laye le Chef, boo ko tapé macha Allah di nga ko gis, wala info sur Waaw, info sur rapide boo tapé di nga ko gis, ak Facebook ah.
Info sur rapide. Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Ah, ji fépp info sur ma fa. Di remercier képp ay jigéen yi. Di remercier xale yu góor yi. Di remercier yaa boo ya fa nekk yëpp. Képp ku bokk info sur rapide. Man Laye le Chef maa ngi lay remercier, di remercier sama xarit, sama frère Adamo Boss. Waaw, Adamo Boss, maa ngi lay remercier mon frère. Waaw,
am na solo trop bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax mañ kapo chéri Marème, borom Unité 5, mañ kapo borom Miami, maa ngi koy bégg bu baax a baax, chéri Marème, Marème Saliou moom di la jaajëfal.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk rek foofu la ñuy ndar keppe li nga xamante ne nag moom mooy émission bi. Waaye tamit di kontaan bu baax a baax ci suñu invité bi di Laye le Chef, di borom info sur rapide, di la jaajëfal bu baax yow sama natango bi. Waaye tamit dañuy jox dig daje nag gars yi la 4 incha Allah 19h foofa nga xamante ne moom mooy delloo njukkal daara ji, ah, ki koy def nag di Jeylaani Mbay, ma ngay amee nag foofa nga xamante ni nag moom mooy Esplanade siège Amadou Ba, premier garage fii lay doon rek. Am na entrée nag, entrée 1500 la, VIP 3000 la, zikir lay doon nag.
Nuit di zikr, maanaam dañ fay tuddee Yàlla. Képp koo xamante ne gëm nga Yàlla nag, war ngaa mën a dem ci loolu. Xam naa ay genre fuuy nag kenn du leen fa gis, ñoom vocal leen sonal ak five. Mais nag fii ay ca bisimilah. Mais mi ngi noonu di jaajëfal ki nga xamante ne nag moom mooy Libaas. Libaas, ñu koy jaajëfal bu baax, moom moo nekkoon si xarala gi. Waaye damay di jox gars yi nag di daje incha Allah ba beneen yoon ak beneen invité fii émission Sama Talent. Jaa ngeen jëf.